Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.
Yàlla suy defar dafay mel ni kuy yàq. Sidi Diop génn na dal di def benn statut boo xam ne mu ngi ko jëmale ci coow li ko topp jamono jile. Gannaaw bu mu bàyyeekoo Italia dem ba ci Allemagne, ay nitam bàyyi ko fa, dal di daw réer ko mër ci biir Europe gi nga xam ne fële leen yóbbu woon, muy ñenn ci fecc katam yi, ñenn ci musiciens yi nga xam ne wan nañu ko ginnaaw. Ñu baree bari ci ñoom, koo ci laaj lan moo waral nga dal di daw, ñi ci ëpp ci ñoom la ñuy wax moom moo di jëluñ ñu en charge, fay ñu lu ko jar, tey tamit nag dimbali wuñu ñu, ndax nit booy ànd ak moom muy avancé di la bàyyi, yow ngay gën a deltu ginnaaw. Loolee su fekkee mu ngi am, war ngaa taxawaat, seetluwaat sa bopp, war ngaa xoolaat sa bopp bu baax a baax, ndax nag dañoo am njaboot, am ñoo xam ne dañoo yaakaar ci ñun. Su fekkee saa su nekk ñu ngi ànd ak doomi aadama bi di mbaxar yépp ci ginnaawam, di ko kërti kërtil ci lu ci nekk, lu mu taxaw ñu taxaw ca, lu mu nekk ñu nekk ca, te dimbaliwuñu, faalewuñu, toppatoowuñu, kippewuñu. Loolee nag dafay laaj nga taxaw def ab seetlu, daal di lijjanti sa yëfi bopp. Loolee bokk na ci li tax ñu daal di daw bàyyi Sidi Diop ginnaaw. Sidi Diop ci boppam wax na ci wax jooju le, dafa daal di posté ci page Snapchat am, daal di fay bind ne Yàlla suy defar dafay mel ni kuy yàq. Ci gàttal, ni ko nit ñi déggee ci seeni commentaire, dafa mel ni Sidi Diop la muy wax moom moo di Yàlla su la bëggee jox daraja, su la bëggee jox xewal, su la bëggee yéege ci yenn màqaama yi, faw mu teg la ay natt yoo xam ne ay épreuve la yum lay jaaratle, xool sab dayoo, xool sab melokaan, xool sab tolluwaay, xool itam naka nga mel, ndax bu la joxee ay xéewal doo ci bew, ndax bu la joxee benn maqaama bi wala daraja bi doo ci bew. Loolee dafa mel ni waxam ja loolee lay tekki, moom mooy Yàlla buy defar dafay mel ni kuy yàq. Amady Badiane, fecc katu Wally Ballago Seck bi, Mbay Kouthia, Mbay lambar lambar, mooy ki ko fekk ci watam di ko interroger. Ba mu koy interroger, laaj na ko ci coow li nga xam ne moo topp Sidi Diop. Wax na ko ba wax ko ci njàpp mi nga xam ne fecckat la. Amady ne ko njàpp sama doom la, sama lépp la, waaye wax jooju le bugguma caa wax, bugguma cee àddu, te tamit nag nekkul sujet boo xam ne bëgg naa caa sore. Amady Badiane, ba ñu ko laajee sa diggante ak Wally Ballago Seck, mu ne diggante gor la ak gor. Wally Seck dafay gor, dafay nit ku baax, dafay nit koo xam ne ku neex a àndal la, dafay nit koo xam ne ku neex a jàppale la. Man Amady Badiane nag, Wally Ballago Seck mooy ki ma bàyyi ci showbiz. Bu bàyyi woon way tey, ma bàyyi fecc bis ni ki tey. Kon nag xam leen ne moo ma dëj ci mbir mi leen. Bu dul woon ak Wally Seck, dem naa ci leneen, nekk naa ci yeneen i mbir. Ba ñu ko laajee ki nga xam ne moo di Ameth Thiou ndax dafa bàyyi Ramdan waaw wala déet, la mu ca tontu moom moo di ne loolee bu leen koy wax, bëgg naa Sénégalais yi teg wax jooju ci suuf, ndaxte Ameth Thiou nekkul kuy bàyyi Ramdan. Ramdan la bokk, ñun famille lañu, amu ci kenn koo xam ne da ngay daw bàyyi fi Ramdan. Ameth Thiou nag dafa daal di nekk ci tawat jamono ji le, di toppatoo wér gu yaram, nekk ci loo xam ne munta ñàkk ci doomi aadama. Waaye nag moom Ameth Thiou mooy Ramdan, Ramdan mooy Ameth Thiou. Kon nag Sénégalais yi nañu teg wax jooju la ci suuf te xam ne man Amady Badiane maay ki ko wax. Ameth Thiou ba tey mu ngi ci suñu biir. Ma dem ci benn mariage royal boo xam ne gis nañu fa Dieyla Gaye mu fay way ay way yu neex, te micro ba di bégal ñette woon ci boobu lépp mariage. Ñu seen Mbaaco Njaay ci wet ga, Mbaaco mi nga xam ne Dieyla jàkkaarloo na ak moom, di ko tagg, di ko kañ, di ko bàkk ak di ko waxal ay baax baaxam, mu yëkkati ay xaalisam di ko ko battre. Moom Mbaaco Njaay defal na ko fa battre royal boo xam ne daf koo jagleel ki nga xam ne moo di Dieyla Gaye. Couple Fatel Saw Ngaaka Blindé am nañu benn at ci seenub sëy, ñu gis leen ñu koy feete ci beneenu anam, anam boo xam ne anam bu discret la. Gis nañu leen ñu def seenub sañse ba noppi itam def seeni photo yoo xam ne dañu ko daal di posté, bind ci un an de plus, un an boo xam ne def nañu ko ci mariage, un an boo xam ne ñoom ñaar def nañ ko ci seen biir sëy ba, sëy boo xam ne ñu bare bari doon nañ ci indi ay polémique ba ñu koy soog a takk, lu nekk dugal nañ ko ci biir sëy boobu le, façon coow lu nekk am na ca, waaye terewul ñoom ñaar ñi le ñu ngi gën di sëxin ci seen biir néegu sëy ba, ñu ngi gën di jàppalante, kenn ku ci nekk itam yaa ngi gérer sa carrière, gérer sa carrière morom, waaye terewul amul lenn loo xam ne dox na ci seen diggante ci ay jafe-jafe. Dañuy gën di déggoo te tamit nag dañuy gën di bëggante. Loolee la ñuy firndeel ci seeni photo, loolee itam la ñuy firndeel ci seen un an de mariage bi nga xam ne feete nañu ko ci beneenu anam. Li xew ca Caaroy lu doy waar la. Caaroy fa nga xamee ne fa la Père Mbaye Mangoné nekk, Père Mbaye Mangoné ma ca seen TV, benn waay boo xam ne xaju Père Mbaye Mangoné ci boppam mooy ki ko matt, matt bu doy waar. Nee na benn bis Père Mbaye Mangoné da doon doxantu ànd ak xajam boobu la, waa ji romb ko, xaj bi jékki-jékki sërxa tëb dal ci kaw waa ji, caxat caxatee ko. Père Mbaye Mangoné mun ta fexe fexe ba daal di jàpp aw xajam. Nit ña fa ne ko ñoo mujjee jug jël aw yet di ko dóoral xaj bi ba xaj bi mujj koo bàyyi. Ñu teg ci ay fan, blessé bi nga xam ne moom la ko xaj bi blessé woon mu daal di koy jural ay jafe-jafe, mu dem ci l'hôpital di ko faj. Waaye nag Père Mbaye Mangoné ba ñu waxee ak moom dafa ni ko yëf yi bul ko yóbbu ci yoon, bul ko yëkkati muy ju nañu ko lijjanti ci suuf, Man ak yow danaa la jël en charge ci mbirum faj, lépp lu mu laaj danaa ko def ci mbirum paj mi, laaj ma rek ma daal di lay jox, waaye ngalla bul ci wax muy jëm ca kaw. Waaye nag dañoo dem ba ci biir, Père Mbaye Ngoné ay responsabilité, maanaam defu ca la ko war, waxut ak waa ji, lijjantiwu ko, dafa mel ni sax daf leen wan ginnaaw, fàtte leen ba mu jeex tàkk. Moom Père Mbaye Ngoné nag waa ji ci boppam daf ko fas yéene porter plainte, yóbbu ko ci yoon, yëf yi mën a jaar ci yoon. Sanslimite.com ñooy ñi fësal bilép xibaar, ñoom ci seen jëmi bopp daal di nañuy firndeel ni jël nañu seenu téléphone jéem a woo Père Mbaye Ngoné ngir mu indi ci ay leeral ana yëf yi naka la demee, ndax noonee rek la demee. Waaye moom Père Mbaye Ngoné nanguwul jël seeni appeli téléphone, te itam yónnee nañ ko ay message texto yoo xam ne ba léegi tontu ci benn message. Mollah Morgun tontu na gouvernement bi nga xam ne jamono jile dañoo nekk ci di ko Père Ndiaye ci suuf ak di ko jéem a mbaxal ak di ko jéem a naxtaan ngir am ko ci suufa suuf. Mollah Morgun nee na sama kër gi ba ñu ko taalee ak léegi, ginnaaw ba ñu ko taalee ba léegi, am na ñoo xam ne ñu nga may oo ci suuf bëgg maa lijjanti ngir jox ma ay milliards yi milliards, waaye lànk kandaara laa ma leen nangul loolee nga xam ne bëgg nañ ma koo jox. Ñoom xam nañ bu baax ne Mollah Morgun négocier ak moom moo gën junni yoon nga xeex ak moom. Te jamono ji may àddoo ngeen di teewlu, am na benn cagnotte boo xam ne yëkkati loon nañu ma ko, waaye cagnotte boobule dañu koo yëkkati, gars yi dem bloqué ko ba ci page Facebook ka ko yëkkati sax dañu koo bloqué. Cagnotte bi moins de 24 heures def na daanaka 3 millions, waaye dañu koo bloqué ngir bañ yëf yi jàll. Waaye nag terewul man Mollah Morgun sant naa Sénégalais yi, gërëm naa leen te di leen xamal ni kër ga ña ngi koy defaraat, ndaxte ba sama grand frère bi waxee daal di ma ni mbir mi 9 millions et quelque la, ci laa yëkkati 10 millions teg ko ci seen yoxo ne leen nañu defaraat kër gi ba mu normal, ndax sama tur moo tax ñu taal seen kër, donte aw ma fa dara, dëkkuma fa te itam du sama kër, waaye terewul sama tur moo ci jub ba ñu taal kër ga. Kon nag loolee réglé naa ko. Sénégal nañu bañ a sonn, ndax man réglé naa yi fi ba mu ne cocc. Ñi nga xamante ne ñoo bindoon ne Mollah Morgun dimbaliwul baayam, dimbaliwul ay rakam, dimbaliwul ay mag, nañu demaat ñu bindaat fa ñu ko bindoon di firndeel ni Mollah Morgun yëkkati na 10 million jox ko baayam ak waa këram ngir ñu defaraat seenu kër, donte ni sax gouvernement bi ci boppam woo nañu ko ci suuf xamal ko ne ko boo bëgg mën nañ laa defaral kër ga ba mu ne cocc, doo ca laal dara, danañ ko defaraat ba mu baax, ba mu gën a yéwén, gën a rafet. Ma lànk kandaare loolee duma leen ko nangul, xam naa li ñu bëgg te itam xam naa fi ñu ma jëmee, waaye fi ñu ma jëmee damay lànk ne duma fa dem. Ma dem ba Turquie fekk fa as xale bu jigéen boo xam ne 21 ans la daal di am, ca Turquie googu la doon liggéey ci benn naar, naar boobee nga xam ne patron am la, moo ko daal di violé ànd ko ak keneen. Gannaaw ba ñu ko violé yóbbu ko police fas yéene ko faa tëj. Li waral ñu bëggoon koo tëj mooy amul autorisation bu koy firndeel mu mën a liggéey foofu la ca Turquie. Ba ñu ko jàppee nag bëggoon ko sénégalais ya fa nekk daal di jukk fipp xamal leen ni leen du ngeen ko tëjee noonu leen, ndax dañu ko violé te ñaar ñoo ñaari doomi aadama ñoo yéeg ci kawam siim seen mara ñi ci kawam. Kon nag dañu koy faj ba noppi ak lu ci mën a xew du ngeen ko téye, ndax dañu ko tooñ, kenn du ko tooñ ba noppi di ko tëj. Ñi ñu war a tëj kay mooy ñaar ñi ko violé. Gannaaw bi nga xamee ne gars yi yëngu nañu yëngal, ci la ñu jékki-jékki jot ay xibaar yu wóor te leer yu ñuy firndeel ni ndaw si bàyyi nañu ko mu fas yéene ñibbi, bàyyi nañ ko ñu fas yéene ko. Waaye nag ñaar ñi nga xam ne ñoo jëf boobu lépp tooxi doon teg nañu leen loxo, gars yi ne nañu duñu ko bàyyi mu sedd, dañu koy topp ba mu sës, ba ñaar ñooñu ñu daal di leen di teg daan ya ca war. Xale bu jigéen bi itam ñu daal di koy faj ba mu ne cocc. Loolu mooy xeex bi jamono jile. Ñenn ci sénégalais yi nekk foofu la ci Turquie na ngay sikk ambassadeur ba fa nekk, nee nañu dafay tànqam lu seeni appel, dafay tànqam lu lépp loo xam ne seen woote la, te liggéey bu ñu ko sant du ko def. Dafa mel ni dafa nekk mbaxal yàpp ci turquien yi ba noppi di fa lijjante ay business u boppam, waaye business u Sénégal taxu ko faa toog. Ci gàttal, ambassadeur ba nekk Turquie sikk yama ngay bëgg a bari ci kawam. Waaye ak lu coow li bari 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 bari, ma fàttali leen le 4 février benn date la ca Paris, Viviane Chidid ma nga ca Olympia bu Paris. Mani kenn du ko wuute, ñun Feeling Dakar ñu ngi ci biir ak Viviane la reine di Jolof Band, dañuy yëngal ba mu neex.
Wàcc soodaan la ilallah xayartu.
Mbokk yi, kenn du lëndëm di taal lampe bu ñuul. Lumière bi feeñ na. Serigne Cheikh As Barxaama borom li jaaba nekk ku Yàlla baaxal ci wàllum xam-xam. Kenn naataableetul ni moom mooy Serigne Real de Madrid, waaye tamit di ñaanal leen ki nga xamante ne mooy équipe nationale bu Sénégal. Coono jeex na, jaaxle jeexati na. Yéen ñi doon wër lu baax te gisoo leen ko, dal leen a jàmm ci Serigne Cheikh As Barxaama borom li jaaba. Yow miy cat sonal ba loo dugg doo ci am ndam, wala sax say mbir daal di dëgër loolu, gaawal gaaw dem seeti Serigne Cheikh As Barxaama borom li jaaba. Yow mii di wut këyit wala sax ngay tukki mu daal di dëgër loolu, yow miy rab sonal ba amagoo bërëm kër wala sax amagoo soxna, gaawal gaaw dem seeti Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba. Yow mi bëgg a seetlu baa sax li si xaar, foo mënti nekk si àdduna bi, gaawal gaaw contacter Serigne Cheikh As Barxaama, mu daal di leeral say mbir te lépp da koo teg si Alxuraanul Karim. Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba dafa taxaw temm ngir dimbali jaam ñi. Gaawal gaaw contacter Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba si 77 219 52 58 wala si 77 882 24 77 wala it si 77 982 55 40. Ak Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba, dimbali jaam ñi mooy suma aaj.
Bienvenue, dal leen ak jàmm ci Destock Électro Boutique. Ma ne la Destock Électro du jug ci dab seen bànneex ak di ko jàmm. Indi nañu leen arrivage bu bees tàq ci ay télévision de marque et de haute qualité, télévision yu baax te yomb lool ci wàllu njëg. Waaw, ma ne la télévision 32 pouces, ñaata laa la koy joxe? 77 500 francs CFA. Bu fekkee 43 pouces Smart TV, 155 000 ma daal di la koy wanteer nga ñibbi ak 55 pouces bi nag 280 000 ma daal di la koy jaay. Ñun waa Destock Électro yemuñu ci loolu, am nañu ay split, am nañu cuisinière, frigo, micro-ondes, bépp matériel électroménager boo xalaat ñu daal di la koy indil, jaay la ko. Mani la ñun waa Destock Électro sorewuñu la dara, ñu ngi ci fi nga xam ne moo di ci avenue Malick Sy, fu sorewul dara ak direction police nationale. Suñu numéro de téléphone 77 466 88 88. Ak waa Destock Électro, les meilleures marques, c'est ici et nulle part ailleurs. Bienvenue, dal leen ak jàmm ci Destock Électro Boutique. Ma ne la Destock Électro du jug ci dab seen bànneex ak di ko jàmm. Indi nañu leen arrivage bu bees tàq ci ay télévision de marque et de haute qualité, télévision yu baax te yomb lool ci wàllu njëg. Waaw, ma ne la télévision 32 pouces, ñaata laa la koy joxe? 77 500 francs CFA. Bu fekkee 43 pouces Smart TV, 155 000 ma daal di la koy wanteer nga ñibbi ak 55 pouces bi nag 280 000 ma daal di la koy jaay. Ñun waa Destock Électro yemuñu ci loolu, am nañu ay split, am nañu cuisinière, frigo, micro-ondes, bépp matériel électroménager boo xalaat ñu daal di la koy indil, jaay la ko. Mani la ñun waa Destock Électro sorewuñu la dara, ñu ngi ci fi nga xam ne moo di ci avenue Malick Sy, fu sorewul dara ak direction police nationale. Suñu numéro de téléphone 77 466 88 88. Ak waa Destock Électro, les meilleures marques, c'est ici et nulle part ailleurs.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.